Liberté lu waay neex def, ñu war a importer genre démocratie boobu. Indi ko fi nga xam te ne tey sénégalais bi sañul taxaw waajuram ne ko waxoo dëgg.
Du yoon.
Sañul taxaw ku ko mag ne ko waxoo dëgg.
Te France da nga koy def. France du da ngay gis xale bu taxaw tuuti yóbbu baayam kaso. Baayam dóor ko, mu dem kalaame ji ko. Yow fii sa réalité, sa valeur mayu la ko. Sa baay lu mu bon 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 bon, dëng dëng dëng, ak lu mu la mën a def, boo décidé ne da nga ko yóbbu yoon, amaana mën ngaa dem ba buntu police ba sax delluwaat ginnaaw.
Exactement.
Tu as vu, c'est-à-dire valeurs yi ak réalité yi ak histoire yi ñoo bokkul. Léegi nag démocratie boobu ma la wax noonu, ci territoire bu ñu koy implanter rek dafa war a bàyyi xel réalité territoire boobu. Ñun nag loolu moo ñu dalul. Moo tax fii li ñu lay nangul fii en tant que pays démocratique, duñ la ko nangul États-Unis aussi en tant que pays démocratique. Mooy li ma la wax si Moustapha Diakhaté mi, lii bu doon États-Unis la, amaana rien Xoolal, dara mën na ko si bañ a fekk, mën nay continuer di dox.
du ko ci fekk.
Mais nag doo ko def fii parce que ñun tamit dañoo am ay valeur loo xamante ni kenn warul saaga kenn. Kenn warul xas kenn. Kenn warul jël kenn di ko doyo dal. Loolu nag il faut que ñu jël ko bàyyi ko.
Loolu nag il faut ñu jël ko bàyyi ko xel. Ci fàttali rek, sànq Abdou Nguer junj na fi que ni am na ñu taxaw daloon ci ay waay politique. Boo boolee politiciens yëpp biir Sénégal nga gàmmamle kook askan wi, daanaka matuñu 1%. Et aussi dafa am procureur de la République buy défendre ñi nga xam te ne ñoo di askanu Sénégal. Léegi bu ñu taxawee ci wàllum démocratie, Abdou Nguer, est-ce que mën nañ jàpp ne ak li ñuy commencé.
Xanaa askan wi far vert blanc lay défendre kon.
Loolu après nga joxe ci sa jàngat ak sa analyse.
Kon défendre ñëpp Vert jaune rouge. Vert jaune rouge étoile ci digg bi mooy ñun ñëpp la war a défendre.
Waaye loolu mooy rôle am.
Loolu mooy rôle am. Waaw, li tax waa côté bee bu ñu waxee dara RAS, waa côté bii bu ñu waxee dara ca kaso ba, Macky Sall sax daanu ko defee noonu quand même.
Ah, Abdou Nguer.
Daana xaar mu flagrant te waa këram daawuñ def li waa kër Macky Sall. Képp ku ci mas a waxul wax ju ëpp, député ngay doon nekk ci biir hémicycle ba, boobaa kenn du la mën a topp ci dara. Ka fa doon wax nañ jël jaas yi, fan la ko doon waxee? Ca hémicycle ba. Guy Marius Sagna mi saaga Macky Sall ci hémicycle ba la ko defee.
Mais Suzanne Camara bi ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey.
Waaw nag, Ousmane Sonko da ko war a porter plainte.
Sa leader, sa référence taxaw na fii ne bu jaree ñuy rey askan wi 90 %.
Mais je le dis Man dama koy wax.
Nañ ko def. Oui.
Dama ne jamono bi ñu àttee ba jamono bi boo yi taal réew mi. Mais bu ko jaroon 90 % yëpp dee na yoon def liggéeyam. Loolu wax ñu ne la loi.
Impersonnel.
Déedéet. Bëgguma utiliser verbe boobu.
Ah, dama xam loolu sa phrase la kat.
Bëgguma utiliser verbe boobu.
Impersonnel général.
Dañ ne la loi, c'est très dur. Mais c'est la loi.
C'est la loi.
Changé nga.
Xam nga metti na.
La loi est dure mais c'est la loi.
Am na nu ñu koy waxee ci grec sax oui.
Metti na fu metti yam. Fu metti na ba fu metti yam, ba bu dalee ci sa yaay sax, da nga koy appliquer. Bañ na ko magistrat yi bu ñu prêter serment da ciy bokk ne ñoom même ku leen jege, seen entourage, seen ndey, seen baay, seen lépp, bu jàddee yoon dañ koy teg ci yoon. Kon loolu metti na.
Torop.
Maanaam loi bi may na la ñu teg sa yaay nii nga àtte ko, condamné ko. Xam nga loolu metti na. Loolu moo tax tey ji bu ñu doon jël si, bu ñu ma doon jël si lu yoon soxla ma, yéen ngeen bëgg a opposé ci loolu, mais lu mu laaj dañ ko war a def, même bu ñu leen waree faat sax pour man yóbbu, parce que yoon moo ma soxla.
D'accord.
Loolu mooy yoon.
Alors
Mais bu ñu jël wax jooju naan non, nee na bu ñu waroon rey 90 personnes, pourtant tey boo ko waxoon ci kaw Moustapha Diakhaté dañ naan oh waa kii démocrate la de, ku baax a ngi nii.
Loolu ban liaison la am ak bu kii?
Mooy waa Pastef. Tey jii bu ma nee woon Moustapha Diakhaté mi non, waruñu ko yóbbu, lu mu jar dañ ko war a def, am ko toog daal ne non, dañ ko war a jëli, même bu jaree ñi koy défendre sax ñu faagaagal leen, dañ ko war a def, dañ naan yoo ko kii démocrate la, parce que waa Pastef ñoo mel noonu. C'est-à-dire que ñoom xamuñu lu baax, ñoom na leen arrangé rek. Comprendre nga li ma la wax? Maanaam mbir mi na nekk seen faveur, nu mel nag baax na. Déthié Fall bi mu génnee Yewwi ci ñoom Baat, bi mu dawee dugg ci ñoom Baat, dañ ne jaam la, mu daw duggaat Pastef, ñu ne yii gor pire a ngi nii. Lii mooy Pastef. Moo tax Yérim Seck tudde leen homo pastefensi, benn xeet lañ woo xam ne moom benn lañ ci àdduna bi.
Loolu moom amul beneen signification, waxoon naa la ko fii keroog, mooy nitu Pastef rek.
Non. Waaw, mooy benn lañ ci àdduna bi, maanaam benn lañ ci àdduna bi, benn askan lañ ci àdduna bi, maanaam ñoo bokk benn xalima gu leen Yàlla bindee. Ba mu leen bindee ba pare, askan woowu daa damm xalima gi.
Askan wu baax lañ wala?
Bindaatu ci kenn. Ah, baax ak bon de Yàllaa ko yor, waaye man ci man baaxuñu. Waaw, loolu moom samay mbir la. Waaye nag baax ci Yàlla ak baax ci man, xam nga mën na bañ a nekk benn. Mën naa ne baaxoo fekk Yàlla baaxal na la, waaye man de sama gis-gis, bugguma seen doom mel ne moom, sama doom mel ne moom, bugguma sama àndandoo mel ne moom, bugguma ku ma xam sax mel ne ñoom.
C'est un choix, hein.
Xam nga la samay choix la.
Choix est libre.
Te bu ma suñu borom wax yoo ne ma di nga jur doom yu mel noonu, ma ne ko yamale ma fi man. Waaw.
Sori na foofu.
Ah woo, loolu moom samay mbir la. Yamale ma fi man, doyal naa, baax na kët naa yem ci bu ndaw bee rek, garaawut. Xam nga loolu samay droit la.
Waaw.
Ça n'a rien à voir nag Ak baaxuñu ak bon nañ.
Alors bu ñu xoolee kaaw Moustapha Diakhaté, sànq laaj naa ko Serigne Nia, est-ce que aussi démocratie mën nañ jàpp ne muy commencé deltu ginnaaw, wala aussi démocratie bu ëpp du dem ba jur sa mboxloo?
Mais non, dama ne mbirum Moustapha Diakhaté.
Waaw.
Bu ñu jaawale affaire yi, xam nga man ba tey dégguma sama baat ma ne la waruñu koo jàpp.
Déedéet.
Néew ma tamit war nañ kaa jàpp. Damaa jël ay waxam.
Waaye dafa mel ni da ngaa rafetlu ay waxam.
Non, damaa jël ay waxam. Indi wax yu gën a ñaaw ay waxam. Te borom di dox.
D'accord.
Ay wax yu gën a ñaaw sax, du ma ne ay wax yu baree baree bari gën a ñaaw ay waxam moom. Te procureur azirul waxi Omar Diagne gën a jéggi dayoo bu Moustapha Diakhaté moom, fa mu ko jéggee dayoo ëpp na, kenn faalewu ko. Léegi sax moom am na ndam ba gis nañ beneen jigéen génnaat di wax lu mel ne la mu wax. Daanaka moom réew mi moom léegi tubaarkàlla tapis rouge la daal pour waa Pastef. Dañuy glisser rek dem. Mais ñun nag dëkk bi tapis xaaxaam la bëgg na ci ñun, du ma ko nangu man. Tapis rouge ba ñuy béréngu ci laay béréngu.
Abdou Nguer, boobu ba léegi nag yaa ngi wax de.
Waaw, d'accord.
Kenn xatalu la.
Waaw, non. Man Mais nag la ñuy wax waxuma ko de.
yaa ngi wax sa xalaat. Waaw, moom laa la wax.
Ñoom moom la ñuy wax moom ñëpp, parce que man sax ci rus naa ko ay kilifa di ma dégg. May wax yu ñaaw yu Pastef di wax. Wax yu génne seen gémmiñ, man rus naa génne sama gémmiñ loolu. Dama ko rus. Rus naa génne wax yu ñaaw yooyu sama seen gémmiñ.
Maanaam leader politique bu doon wax ne damaa diw ba niin, ñàkkul ne diw bi yaa ko jox.
Non, man de li sama ci diw, dama ne daa am wax yu ñaaw yoo xam ne man damaa bokk ci askan bu baax, du ma ko wax. War surtout ma koy jëmee ci nit.
D'accord.
C'est-à-dire que moom baatu xar nga xar xar mu ngi koy garaawal, mais ñoom baat yu ko pire la ñuy teg ci kaw nit ñi quand même.
D'accord.
Mais dafa Dafa garaaw
Lu leen neex ngeen di wax nit ñi. li nga wax Moustapha Diakhaté gën a garaaw yow.
Mooy lan?
Li nga ko wax ne ko ay amut yarat, amut nangam ak dafa mag. Mais yow te sam non, mat na la bàyyi de.
léegi néew ma bàyyi Néew ma bàyyi ma la.
Waa léegi mat na la bàyyi.
Yow Sonko matu la bàyyi.
Non.
Te lu ne ngay teg si ndoddam.
Matuma bàyyi.
Sonko matu la
Sonko man dama ko mas a xas. Sa digganteeg Yàlla.
Muy.
Man Sonko de lu ma ko waxal jikkoom la. Barki yonent Yàlla Muhammad, lu ma waxal Ousmane Sonko jikkoom la. Li may wax kaamil.
Sonko
Te attention de, xaaral wax la de.
Waa Pastef yi nga traité xar.
Xaaram wax la.
Amul ay magi Pastef.
Ma xaaram wax la.
Ñu la mag maam maam sax laa la, ñu la mag maam ñi nga traité xar.
Waaw.
Waaw, amul ci magi Pastef yooyu ñu la mag maam yow.
Magi Pastef.
Waaw.
Man de xaw ma magum Pastef. Mag muy def yëfi xale moom xale la. Xam nga loolu est-ce que? Parce que nag attention, fii la magum Pastef taxaw fii, ki ngay tuddee mag mu ne ku woteelul Ousmane Sonko weddi nga Yàlla.
Man daal bu Coro Mbàkke bi daal. Bëggoon naa bu dee lu am la nga génnee ko.
Non, loolu moom di nga ci jot. Yow moom xam nga ne man maay archive, di nga ci jot. Amaana amaana tim baa ngi seetaan sax moom léegi vidéo yi dàqee, loolu du problème.
Waaw,
Waa tim bi nañ la ko seetaan.
Waaw, waxi Coro moom xam nga ne loolu mënut a réer ci town bi. Dama ne magum Da nga maa weddi kay.
Weddiwuma la nag, mais damaa laaj rek.
Waxuma man, da nga maa weddi parce que jàpp nga ne amul. Bu la leeroon ne am na, doo wax lii. Man xam naa ne dama ne magum Pastef fa toog fii ci télé bi ne ku woteelul Ousmane Sonko weddi nga Yàlla. Loolu moom ay fen la moom. Lu wér te wóor, loolu moom ay fen la moom, ndax tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci alxuraan, tegu ko ci sunna, ci bakkanam la ko teg. Te ma wax ko lu gën a garaaw: état lay ku ca wote di nga ko lijjanteeg sa borom.
Ku ci?
Ku ci voté di nga lijjanteeg sa borom la tax nga wate ci.
Loolu mooy lan?
Looloo gën a garaaw xanaa. État lay.
Waaw.
Xam nga ñun Sénégal du attewu ñëw l'islam.
Waaw.
Te ay jullit lañ.
Laïcité lañu.
Yàllaa ñu wax nañ attewu ci l'islam. Boo fa bàyyee l'islam, leneen loo atte ku la ci jàppale yaa ngi moom a yem. Man maa ko wax, man xale bu ndaw. Nee na moom imaam la, dajal na téere yi. Man maa ko wax loolu, mu yóbbaale ko. Kon xam nga ni waxam jooju du dëgg te mag la, mooy magum Pastef. Ma ñëw ci ndawi Pastef, ñoo fi saaga yaay jàmbur yi, di fi saaga président de la République Diomaye. Ñoo ñooy ndawi Pastef.
Mais ñooñu Ñooñu njiitu Pastef génne na leen ci Pastef, nee na kuy saaga bokkul ci man.
Ñooñu nag ba ñu composé woo dajaloo.
Abdou, doo ko nangul loolu.
Asura da nga koy génne Pastef. Ñooñu nag boo leen tënkee ba dajale leen, mooy xeet wi ma lay tuddal noonu.
Réponse automatique.
Mag yi ak xale yi. Xeet woowu noonu ma la wax ne Yàlla ba mu leen bindee benn xalima la leen bindee. Bind Ousmane Sonko muy seen sëriñ. Mu jël xalima ga ba mu ca paree bindaatu ci weneen xeet. Pastef rek la ci bind.
D'accord. Alors ñu avancé wax si ba tey ci wàllub yoon. Xibaar bu ñu jot tukkee ci suñu naataango yu Kéwoulo di ñu xamal ne kii di Samuel Sarr.